Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Muslim solo na jële ci Abi Hurayra radiallahu anhu, mu jële ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu ne ku gëm Yàlla, ku dëgër ci ngëm Yàllaam, dëgër ci topp Yàllaam, dëgër ci wattandiku tere yi suñu Borom tabaraka wa taala, kooku moo gën te moom la suñu Borom tabaraka wa taala gën a bëgg ci koo xam ne gëm na Yàlla waaye ku doye di la ci ngëm Yàllaam, ku doye di la ci ay jaamu Yàllaam, donte nag ñoom ñépp aw yiw a ngi ci ñoom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne xéral ci lu la amal njariñ, lépp lu la amal njariñ na nga ca xér, sonn ca lool, te dimbandikoo nag suñu Borom tabaraka wa taala, te bul tële. Nangam duma ko man, wala nangam moom jarul ma cay dugg. Lépp lu baax rek jéemal, dimbandikoo suñu Borom tabaraka wa taala. Soo jéemee am lu la ca dal lu bokkul ak la nga ca séntu woon, bul amug réccu naan bu ma defoon nangam wala bu ma defoon nangam, waaye waxal ne rek lii la suñu Borom tabaraka wa taala dogal, te moom lu ko soob lay def. Ndax kat nee na bu ma yëgoon, nee na loolu day ubbi jëfi seytaane, day andi jax-jaxal ci xol, mel na kuy am lu muy diingat ci dogalu suñu Borom tabaraka wa taala. Ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day leeral ne ab jullit ku gëm Yàlla, ku am kattan ci ngëm Yàllaam, moo gën te moom la suñu Borom tabaraka wa taala gën a sopp ci koo xam ne melul noonu. Donte nag nit ki moom bu xasee gëm Yàlla rek aw yiw a ngi ci moom, ndax ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk daje ci ngëm Yàlla, donte nag kee ëppale na ca, gën na caa dëgër, kooka moo ëpp ab cër ci suñu Borom tabaraka wa taala. Kattan googu nga xam ne gu ñu sant la, gu ñu gërëm la, gu ñu bëgg la, am na ay anam yu bari yu muy feeñ. La ci jiitu mooy mu feeñ ci ngëm Yàlla ak nit ki. Lu ko mën a dal ci ay nattu, lu ko mën a dal ci ay coono ak i tolluwaay, loola du tax mu dellu gannaaw ci ngëm Yàllaam. Dana feeñ ci ak topp Yàllaam. Lu mu xat-xat, lu mu tabje tabje, la muy jiital ci ay yitteem mooy jaamu suñu Borom tabaraka wa taala, baril ay jëfam yu baax, di guddal ay naafilaam, di bari ay koori sunnaam, ak it nag lépp loo xam ne jihaad la fi sabilillah, jihaad ci tasaare xam-xam, jihaad ci alal, jihaad ci dimbale ay mbokki jullitam. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne dee leen dàkk ak njub fu ngeen toll, di def lu leen di gën a jegeel ak njub, dee leen xëy ak a gont, kon seeni waxtu bu leen ci perte dara, waaye sax dee leen ci boole dara ci njëlu, ndax xam ngeen ne tukki liñ ci miin mooy nga xëy mbaa nga gont, waaye nag soo bëggee mën a sori nag nga dem ca waxtu njël, nga xam ne da ngaa jël ab xaaj ci guddi gi. Loolu mooy li ngay def. Dëgg la, am na heure yuñ ko xamee, am na heure yi wàcc, waaye suñu wàccee itam yow heure yooyee nga xam ne heure yi noppalu lañ ko jàppe, na nga ca dagg loo xam ne da nga koy jëf, da nga koy yokk ci say jaamu Yàlla, wala bu dee ci say liggéey ci mbir àdduna itam da nga ko ca yokk. Moo tax mu ne wa shay'un min ad-dulja wal qasda al qasda, nee na daal na ngeen jubloo jublu fa ngeen jëm, nga xam ne sa yitte yépp mooy egg ci ngërëmul suñu Borom tabaraka wa taala. Nee na su ngeen ko defee day tabluxu, da ngeen egg, da ngeen joti, ndax suñu Borom moo leen di gàttandu. Bokk na ci kattan yooyu am kattan ci ak dogu, dogu goo xam ne gu dëgër lay doon ci soppi lépp loo xam ne munkar la sa kem kattan, lu ñaaw la, ak di muñ ak di dékku lépp loo xam ne ab safaan la.
Ak yépp coono yoo xam ne mi ngi dal jaam bi ci digganteem ak suñu boroom tabaraka wa taala. Bokk na ci kattan googu itam kattanu xam-xam, ci fàggu ko, bañ caa tayeel, ndax kat suñu boroom nee na xusu ma aataynaakum bi quwwa, lii ñu leen andil mu bàyyi ko ci suñu boroom tabaraka wa taala, na ngeen ko jël jëlin bu dëgër. Loolu la waxoon Yahya, yaa Yahya xusil kitaaba bi quwwa, na nga jël téere bi jëlin boo xam ne bu dëgër la. Wala si na yu massikuuna bil kitaab, ñi nga xam ne dañuy jàpp bu dëgër téere bi. Kon suñu boroom daa bëgg xam-xam ku koy sàkku nga sàkku ko sàkku bu dëgër a dëgër a dëgër, te loo ca xam itam nga garde ko. Nee na nag ngeen di fàttaliku la ne ca xam-xam booba ngir ngeen mën a am ak ragal Yàlla. Bokk na ci kattan googu itam ngi nga xam ne ab jullit war na koo faggu, mooy am man-man ci wàllu alal, ndax loola mooy tax mu mën caa def lu baax, di mën a dundale ci aw yiw. Waaye nag mu bañ a doon itam koo xam ne day jeng jëm ci àdduna ak dajale alali àdduna, waaye alal da koy def moyen boo xam ne bu muy wute ngërëmul suñu boroom la tabaraka wa taala. Li nga xam ne moom la ñuy ŋàññi ci kattan nag mooy kattan goo xam ne moo xam xam-xam la, moo xam alal la, moo xam daraja la, bu ko boroom amee da koy andil ak rëy, da koy andil puukarew, da koy andil néewal doole doomu aadama yi. Googa kattan moom kattan gu ñu ŋàññi la, bokkul ak gi suñu boroom gërëm ci ab jullit. Doye di gi nga xam ne itam moom la ñuy ŋàññi mooy doye di ci taxaw ci àqi suñu boroom tabaraka wa taala, ci war koo jaamu, war koo wéetal. Doye di itam ci àqi sa digganteeg say moroom yi bindeef, ca la war ci ñoom te nga man ko doo ko taxawee, loola ak doye di la. Bokk na ci kattan gi itam kattanuk yaram. Jullit itam war nay góorgóorlu di sàmmonteeg wér-gi yaramam, di sàmmonteeg aw ñamam akuk naanam, mën a garde ak wér-gi yaramam, ak sax di tàggat aw yaramam léeg-léeg ndax mu mën a garde ak wér-gi yaramam, ndax wér-gi yaram googu da koy dimbali ci jaamu Yàlla, da koy dimbali ci mu def li nga xam ne lépp moom la war a def ci lu ko suñu boroom tabaraka wa taala digal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi dénk ab julit ne ko nag na nga xër ci lépp loo xam ne lu la amal njariñ la, te loola mooy del jaar ca sabab ya, lépp lu am njariñ lu baax jaaral ca sabab ya koy maye, ànd ak nag wakiir lu sukkandiku ci ki nga xam ne mooy sabab sabab yi, te mooy suñu boroom tabaraka wa taala. Moo tax mu teg ca ne wastain billah, ba mu ne ihris ala ma yanfauk, xëral ci lu lay jariñ, sa xër rek du moo lay may, waaye nag mooy sabab bi, waaye na nga dimbandikoo suñu boroom tabaraka wa taala. Ndax kat nit lu mu farlu farlu bu amul ndimbalul suñu boroom ak tawfiixam, la muy wut du ko mën a am, ndax la hawla wala quwwata illa billah, pexe ak kattan kenn mënu ko am lu dul ci suñu boroom tabaraka wa taala. Li ñu jublu ci lu lay jariñ mooy lépp loo xam ne dana la faggul yiwu àdduna ak yiwu alaxira ci ay jaamu Yàlla ak ay jëf yu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ak tële, mbir duggagoo ca sax daal di jàpp ne tële nga ca, wala nga dugg ba ca biir daal di sonn, ndax coono moom fokk mu dab la. Waaye boo gisee ñuy wax al jihaad al juhdu, mooy loo xam ne ci coono nga ko def, sonn nga ba noppi waaye continuer ca loola. Waaye bu fekkee foo yëgee coono rek daal di bàyyi, loolu aj si lay andi ak tële lay andi ak tayel lay andi ak diis lu loo xam ne waroo ko woon a diisal. Day la koy waral mooy bakkanu doomu aadama bi ñàkk a buur jëm ci aw yiw, doonte am na ca kàttan waaye sa waru ci. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana musulu lool al ajz wal kasal, tële ak tayel, wal jubn wal buxl ak nay ak ragal. Yooyu mbir yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana ci musulu, ndax yooyu day tax doomu aadama nekk ku doye di, du dugg ci dara, lu muy dugg lu ne am xelam lay jiital, calcul yu baree baree bare bari lay def, bëgg a xam mbir ma yépp nu mu nar a tëddee ba ba muy jeex, te loolu mënee su koo xam. Da ngay wàkkirlu ci Yàlla rek dugg. Su ko defee nag ñaan suñu borom tabaraka wa taala ndimbal. Ñu mel noonu nga xam ne nag li leen suñu borom tabaraka wa taala defal jëfandikoo wuñ ko, ndax kat borom bi moom lépp loo xam ne looy aajo woo la ba mën a def lu baax, loola defal na la ko. Wa aataakum min kulli ma saaltumuhu. Moo tax muy wax ne jahannama day ñu bari danañ fa dëkk ci jinne yi ak nit ñi, ndax lan? Lahum xulubun laa yafqahuuna biha, am nañ ay xol, am nañ ay xel, waaye duñ ca xel lu baax, Xàmmee ca lu baax ak ab safaan ba mën a topp lu baax, wattandiku ab safaan. Lahum, kon am nañ ko, waaye dañ koo jëfandikoo wut. Wa lahum ayunun laa yubsiruuna biha, am nañ ay bët waaye duñ ca gis lu baax ba mën koo topp, duñ ca gis ab safaan itam ba mën koo moytu. Wa lahum azaanun laa yasmauna biha, am nañ ay nopp waaye duñ ca dégg dëgg mën koo topp, waaye duñ ca moytu itam dégg lu dul dëgg ba mën koo sori. Ndax nee na woon wa isaa samiu laghwa a'radu anhu, bu ngeen déggee ay caaxaan ay neen du moyu leen ko. Gis nga kon yii nit ñi am rek moom la ñëpp am, te lahum la wax, kon am nañ ko, waaye la andi tële ga mooy dañ koo jëfandikoo wul. Nit ñi ñoom ñëpp ñoo tolloo lu leen Yàlla jox. Gis bi ngay gis moom la ñeneen ñiy gis, dégg bi moom la nit ñiy dégg, xel mi nga am moom la nit ñi am, waxtu yi kenn ëppale wu la ko, doone kenn daf ma ëppale bis. Jant bi bu fenkee ba ba muy so yaag ñëpp a ko bokk, guddi gi itam ba ba asamaan di set yaag ñëpp a ko bokk. Bul ne nit ñi dañoo am temps bu ma amut, waaye yaa ko jëfandikoowul na nga ko war a jëfandikoo. Ku jëfandikoo dénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bii ci anam ga gën a mat, gannaaw ba nag am lu ko dal ci ñàkk am la mu doon wut, bu mu nee bu ma yëgoon, bu ma defoon nangam ak nangam, kon mbir mi du demee nii. Gannaaw defoon na la mu war a def, jàpp ca sabab ya nam ca war a jàppe, loola bu mu ca am ak rëccu, waaye na gërëm suñu borom tabaraka wa taala te yaakaar aw yiw ci moom, wax ni lii daal moom la Yàlla dogal, moo dëppoog la mu dogal, te itam suñu borom lu ko soob rek lay def, ndax moom faalu li ma yurid, te itam ab dogalam kenn mënu ko delloo, lu mu dogal ba noppi itam kenn mënu caa tegaat dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tere ñuy wax law, te mooy bu ma yëgoon wala bu démb doon tey du ma def nangam. Nee na loolu day ubbi jëfi seytaane, seytaane da cee daldi jaare. Mel ne kuy xëccoo dogalu suñu borom tabaraka wa taala ak kuy metitlu li jàll ba noppi te suñu borom dogal ko. Mel ne itam kuy contesté, kuy gaaral dogalub Yàlla ak kuy naqarlu ak amam. Mel ne kuy wax nit koo xam ne daa am lu ko dal, mu naan bu defoon nangam ak nangam day lii ko dal du ko dal. Ni ko naafeq yi doon waxee ca xareb Uhud, ba amee ñu fa shahid ci saxaaba yi, ñu naan te ñooñu di seeni mbokk, ñoom demuñu, dañoo toog. Xaalu li ixwaani wa qaadu, ñu naan law ataauna maa qutilu, bu ñu déggaloon topp ñu ca lañ leen waxoon ne leen bu leen dem di leen yebbi, kon de kenn du leen faray. Ñoom kat nañoo jàpp ne shahid ga ñu shahid ca Uhud, loola seenu càggante la, seenu ñàkk a dégg seeni conseil la. Borom bi ne su fekkee da ngeen a mën a conseiller nit lu koy tee dee, kon fadra'u an anfusikumul mawt, fegal leen seen bopp ak dee, in kuntum saadiqin, bu fekkee wax ngeen dëgg. Ab julit dañoo sàkku ci moom muy nangu dogalub suñu borom tabaraka wa taala, ndax kat dogalub Yàlla boo ko nangu boo ko nanguwul dara mënu koo tee am. Dogalub suñu borom tabaraka wa taala du des gannaaw. Nit ki su fekkee mi ngi góorgóorlu kem kattanam ci lu baax, di jël sabab yi ni mu ko war a jëlee, di dimbandikoo suñu borom tabaraka wa taala, di sakku aw yiw, loola bu boobaa dara waratu ko nag lu may bàyyee mbir yépp suñu borom tabaraka wa taala. Wa ufawwidu amri ila Allah, sa mbir yépp nga joyal ko ci suñu borom tabaraka wa taala, ndax kat inna Allaha basirun bil ibad, suñu borom moom mi ngi gis lépp loo xam ne jaam ñi ña nga ca nekk. Kon jaam bi daa war a xam ne tànnuk suñu borom tabaraka wa taala mooy aw yiw, doonte la cay feeñ ci biti day nurul ko neexut, waaye day nangu ne lii la Yàlla tànn, te la cay mujj léeg-léeg aw yiw rekk lay doon. Te it suñu borom tabaraka wa taala li mu dogal kenn mënu koo delloo, kenn mënu koo soppi, doonte nit ñëpp dañoo dajaloo woon bëgg a wëlbati wala bëgg a soppi dogalub suñu borom, kenn du ko man. Nee na wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaasifa lahu illa hu. Yàlla bu la tegee lor, moo xam feebar la, moo xam ak ñàkk la, moo xam ak tumuranke la, nee na amul kenn ku ko mën a teggi ku dul moom. Wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli, bu nammee ci yow lu baax nag aw yiw itam amul kenn ku ko mën a fanq ba du yegsi ci yow. Yusibu bihi man yashaau min ibadi wa huwa alxafuru rahim. Mbokki jullit yi, nañu góorgóorlu ci lépp luy dëgëral suñu ngëm Yàlla, te mooy di jaamu Yàlla. Borom bi neen wastainu bis sabri wassalaa, ni ngeen di dimbandikoo muñ ak di julli. Julli day dolli jaam bi énergie, da koy dolli ak dëgër ci ngëm Yàlla. Nañu dimbandikoo Jëf yi nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala farataal, ñuy dimbali ko Yàlla mu jàpp ndalal nu ko, jàpp ndalal nu itam bàyyi yi nga xam ne moom la araamal, maynu ak muñ ci yi nga xam ne moom la dogal, bañ a tàyyeel ci lépp loo xam ne luy jariñ la, luy gërëm loo suñu borom tabaraka wa taala la, moo xam ci mbiri addunaam la, ndax mbiri àdduna da nga koy dimbandikoo ngir sa mbiri diine. Gëm dogalub suñu borom tabaraka wa taala, nangu ko, waaye nag ànd ak di jaar ci sabab yi ni ko suñu borom tabaraka wa taala digle. Loolu ku ko def day sa àdduna dina yéwén, sa alaxira itam dina yéwén. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Aleykum wa rahmatullah. Association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبها.